Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Moustapha Diakhaté mii ngeen jàkkaar lool ci image bi, nee na nag dina wax talaata ji nga xam ne moom lañ dëgmal. Ndax xam ngeen ne Moustapha Diakhaté mii nekkoon ay jamono APR, jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, dañ koo tëjoon 2 weeri kaso. Ndax ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne yëkkati woon na ko ba yoon daan ko 2 weeri kaso. Moustapha Diakhaté nag libéré nañ ko àjjuma ji ñu génn, waaye nee na dina wax talaata ji ñu dëgmal, dina amal benn conférence de presse. Wax nag kenn terewu ko kenn, waaye kilifa buy wax dafa war a xam li muy wax ak lim dul wax. Am na nag ñoo xam ne ñoom dañu ne Moustapha Diakhaté maanaam dafa amul fit, lam waxoon mën na koo waxaat. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp. Kon ñoo ngi xaar ba xam Moustapha Diakhaté lam waxoon ba kaso fekk ko si dina ko waxaat wala du ko waxaat. Ndax Moustapha Diakhaté nag moom nee na daal tëj giñ ko tëj kaso amul lenn lu muy wàññi ci xeex bi nga xam ne daal dina ko xeexal réewam. Ndax nee na li muy xeex lépp Sénégal a tax. Te nee na mentooram ci politique di Cheikh Anta Diop moo doon wax ne maanaam bu ñuy dal ci sa kaw réew, sa kaw askanu réew, kenn amul sañ-sañ noppi ci. Waaye Moustapha Diakhaté mii moom ànd na fi ak Macky Sall. Bi fi nguurug Macky Sall gi di dal ci kaw askan wi, ñii ñu leen di rey, ñii ñu leen di jàpp di tëj ci kasu bi, Moustapha Diakhaté ma ngi fi woon. Te li nga xam ne nguurug Macky Sall gi ñoo ko doon def, loolu faagaagal aw askanam la. Maanaam ñu dénk la réew, am confiance ci yow, jox la réew mi, ngay dal sa kaw askan di leen di faagaagal. Loolu la nguurug Macky Sall gi doon def te Moustapha Diakhaté ma ngi ci woon. Te jamono ji ñuy gën a faagaagal Sénégalais yi sax, moom dafa bokkoon si ñiy encouragé ñiy faagaagal Sénégalais yi ngir ñu gën leen a faagaagal. Ndax kàddu yu bari yoo xam ne daanaka yëkkati moom Moustapha Diakhaté. Kon jàpp naa ne moom seetaan nañuy faagaagal ay yooni yoon aw askanam. Moustapha Diakhaté ay rapport yu bari génn na fi, wane ay njombe yoo xam ne ñi ànd ak Macky Sall def nañ ko ci lu jëm ci wàllum xaalisu réew mi. Kon Moustapha Diakhaté bu dee dafa bëgg a xeex pour réewam, dafa war a ñëw taxaw, maanaam taxaw déterminé wu, woo Sénégalais yi na leen ñëw leen ñu taxaw, ñi ñu dénk réew mi jamono ji ñu leeralal ñu nguurug Macky Sall nan lañ yore woon réew mi. Ku bëgg Sénégal noonu ngay def. Ku bëgg Sénégal da ngay ñëw taxaw jàmmaarloo ak nguuru Jomaay gi na leen stop, dafa doy. Luubal alalu réew mi te dara du la ci fekk dafa doy. Loolu Moustapha Diakhaté war a ñëw xeex la ci askanu Sénégal. Ndax CENTIF génne na rapport yu bari yoo xam ne am na ñu tudd ci ay luubal. Moustapha Diakhaté dafa war a ñëw engagé wu pour rapport yooyu leer. Ndax fii lañ dégg Macky Sall ne moo teg concam ci rapport. Lan moo tax mu teg ci concam? Ban alal lañ luubal? Kon jàpp naa ne fi ñu toll nii, képp koo xam ne bëgg nga réew mi, da nga war a ñëw jàppale ñi fi nekk pour ñi ñu dénkoon alalu réew mi ñu leeral alalu réew mi ci lu leer naññi. Ndax Sénégal fi mu toll nii dañoo bu doon tey ku gaañu woon, ku am blessure tey, ba léegi góom bi wéragut, dafa wunni. Tey Sénégal ci misaal mën nañ koo jàppee ab góom boo xam ne daal, maanaam góom boo xam ne wéragut, te góom bi nguurug Macky Sall gi ñoo ko fi bàyyi. Tey lu dal Sénégal nguurug Macky Sall gi ñoo ko teg Sénégal. Rapport yi ñuy fi dégg yépp ci nguurug Macky Sall gi la. Kon jàpp naa ne Moustapha Diakhaté, su dee réew mi intéressé na la, nga yërëm sénégalais yi, dangay taxaw ñëw xeexle ñi nga xam ne ñoo taxaw pour leeral alalu réew mi. Loolu mooy bëgg Sénégal. Waaye Moustapha Diakhaté ay la yëwén, fekke nga fi ba tàyyi ci dëkk bi nguuru Macky Sall di dal ci kaw askan wi, nga noppi ci, nga noppi ci. Yow de li nga wax ne moom la Cheikh Anta Diop waxoon, jëfe woo ko. Boo ko jëfe woon, biñ fi dal ci kaw askan wi di leen di faagaagal, di nga amee ab taxawaay. Léegi nag mardi soriyentul, mardi soreetut. Man de su ma lay conseillé mooy soppil aw doxalin.
Soppil waxin, xam ne yaa ngi bëgg a nekk mag. Li la war mooy nga ñëw taxaw ci sa wetu askan, te askan bi li ñu bëgg mooy ñi ñu dénkoon réew mi ñu saytu leen sans règlement de compte, mais saytu leen, xool nan lañ yore woon réew mi, xool nan lañ yore woon réew mi. Fexe tamit ba ñii fi nekk ñu leen di artu, di leen di alerter, di leen di dànkaafu ci ñu teg réew mi ci yoon. Kon Moustapha Diakhaté, talaata la nga waxoon, ndax di nga ko waxaat.